Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyai wa imami al mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Ya himmata shaykhi, uhduri lana bi hadha al mahdari, waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafar. Radiyallahu taala an ashab rasulillah sallallahu alayhi wa sallama, wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Tey ñu ngi waxtaane bunt bi nga xam ne ñu ngi koy woowee fadlul hamdi wa shukru, bunt bi nga xam ne dafay wax ci ngëneelu sant Yàlla ak gërëm. Xam ne jaam bi li ko war digganteem ak boromam mooy sant rek saa su nekk. Sant nag am na ñaari façon: alhamdulillahi rabbil alamin ak alhamdulillahi ala kulli xaalin. Wax nañu ne bu fekkee da nga nekk ci xiwal, li la war rek mooy nga wax ne alhamdulillahi rabbil alamin. Su fekkee nag Yàlla ñëw na ak beneen mbiram, su boobaa yow da ngay wax ne gërëm naa Yàlla, sant naa Yàlla ci mboolem li nga xam ne feeñal na ko. Wax nañu ne itam alhamdu bi lisaan qawlan wa bil arkaani fi'lan. Ñu ne sant Yàlla mate na tukke ci ngirmande, waaye wax nañu ne sant Yàlla danañ ko wax ci làmmiñ, waaye danañu ko jëf itamit ci ay ponk. Léeg-léeg Yàlla defal la xiwal, nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla bu baax ci xiwal bi nga xam ne defal na ma ko. Waaye itam Yàlla dina la defal xiwal, nga sant ko ci jëfin, def jëf joo xamee ne li nga si jublu rek mooy sant Yàlla. Ay Alquran wax ñu ne fazkuruni azkurukum washkuru li wala takfuruni. Yàlla wax ne tudd leen ma, ma tudd leen, gërëm leen ma te bu leen ma bokkaale. Ibnu Abbas nag nee na azkuruni bu ko Yàlla waxee mooy bi taati azkurukum bi maunati. Su ngeen ma toppee, maanaam tudd leen ma, maanaam topp leen ma, su ngeen ma toppee ma tudd leen ci sama ndimbal gi man borom bi tabaraka wa taala. Kon ndekkee tudd Yàlla mooy topp Yàlla. Loolu la Ibnu Abbas wax. Ibnu Abbas moom loolu la wax, wax na ne tudd Yàlla daal du dara lu mooy topp Yàlla. Su ngeen toppee Yàlla nag, Yàlla tuddee leen ci ndimbalam gi. Ñu jëlee ci Zeyd Ibnu Aslam, mu ne naka Muusa alayhi salaam wax na ne yaa rabbi kayfa ashkuruka, yow Yàlla naka laa lay sante? Yàlla ne ko tazkuruni wala tansaani, fa iza zakartani faqad shakartani, wa iza nasitani faqad kafartani. Tudduma te bul ma fàtte. Boo ma tuddee mooy sant nga ma, boo ma fàttee mooy weddi nga ma. Moo tax laaya ji ci kaw boo xoo dafa wax ne fazkuruni azkurukum washkuru li wala takfuruni. Ibnu Zeyd Ibnu Aslam wax na ne Moussa bam laajee Yàlla ne ko naka laa lay sante, daf ko ne tudduma, tudduma wala fàttaliku ma. Yaa ngi dégg? Boo ma fàttalikoo ma fàttaliku la. Yaa ngi dégg? Boo ma fàttee nag mooy ne weddi nga ma. Loolu nag inde suuf yi xam ngeen ne mustahil la. Boo ñëwee si Ibn Abbas waxaat na feneen ne azkuruni azkurukum, moom nee na zikrullahi iyaakum akbar min zikrukum iyaahu. Moom noonu la ko firee. Zeyd wax na niñ ko firee, waaye moom waxaat na niñ ko firee. Nee na tudd Yàlla wala fàttaliku Yàlla moo gën a rëy ci yéen tudd keneen ku mooy moom.
Tudd Yàlla moo gën a rëy tudd keneen ku mooy moom ci yéen. Kon fàttaliku Yàlla moo gën màgg fàttaliku keneen ku mooy moom ci ñun. Ibnu Abbas moom loolu la wax. Ñu dem ci hadis boo xamee ne Yàlla moo ko wax, muy hadisul kursi, mu ne: man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayra minhum. Képp koo xamee ne tudd nga ma ci sa bopp, Yàlla nee na ci hadisul qudsi ma tudd ko ci sama bopp. Mu ne boo ma tuddee ci mbooloo, man Yàlla danaa la tudd ci mbooloo moo xamee ne moo gën a rëy. Yaa ngi dégg, mbooloo mi nga ma tudd moo gën a màgg mbooloo mi nga xamee ne moom nga ma tudd. Suratu Ibrahim, Yàlla wax ne: la in shakartum la azidannakum, su ngeen ma sante ma dolli leen. Kon képp koo xamee ne bëgg nga ndollal ci pépp Yàlla bi, da ngay sant Yàlla. Soo ko santee rek mu dollil la. Boo xamul loolu nag, sant Yàlla mooy sant Yàlla ci ay xiwalam. Mu ne su ko defee ngeen topp ko. Sant Yàlla ci ay xiwalam mooy nga topp ko. Su ngeen ko toppee ci lu wér, moom Yàlla dana leen dollil. Mu waxaat feneen suratu Isra ne: wa qul alhamdulillah, yow jaam bi waxal alhamdulillah. Mu waxaat feneen ne: wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin, suratu Yunus. Mu ne seen mujjantelub ñaan mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Soo demee ci ñu gën a bëri ci salafu saalih, dañoo wax ne ahlul janna kullama ashtahu shay'an qaalu subhanak. Ñooñ aljanna, saa yu ñu soxlaawee dara rek dañuy wax subhanaka allahumma. Bu ñu waxee loolu rek, fa yaatihimul malaika, yaa ngi dégg, bima yastahuna. Ñooñ aljana bu ñu bëggee dara dañuy wax subhanaka allahumma. Su ko defee malaaka yi indil leen li nga xam ne loolu la ñu bëgg. Su malaaka yi ñëwee dañuy wax ne dañ leen di nuyu, wa yusallimu alayhim, malaaka yi dañ leen di nuyu, fa yarudduuna alayhi, ñu delloo leen ay nuyoo. Yaa ngi dégg, moo tax laaya ji dëggal ko ne wa tahiyatuhum fiha salaamun. Yaa ngi dégg, seen nuyoo ci biir aljanna mooy jàmm. Yaa ngi dégg, moom la ñuy nuyoo, maanaam asalaamu aleykum la ñuy nuyoowee ñi nga xam ne ñoom ñoo indil gaañi li ñu soxla, maanaam ñooñ aljana li ñu soxla. Léegi nag waaxiru daawaahum, bu ñooñu indee li ñu soxla ba pare, ñooñu seen mujjante lu ñaan mooy alhamdulillahi rabbil alamina. Moo tax ngay dégg mu ne wa tahiyatuhum fiha salaamun wa axiru daawaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñooñu malaaka yi, malaaka bi mooy indil li ñooñ aljana soxla. Bu nuyu def leen, buy accès daf leen di nuyu, dafay wax ne asalaamu aleykum. Ñooñu fay ko ba pare ñaanal ko. Seen ñaan bu mujj nag mooy alhamdulillahi rabbil alamin, parce que indil na leen li ñu bëgg. Moo tax Yàlla waxaat ci Alquran: alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ard wa jaala zulumati wa nuuru, wala boog wa nuura, summa allazina kafaru bi rabbihim yaadiluuna. Mu ne ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan, moo bind suuf, mu def ci lëndëm ak leer. Waaye tamit summa allazina kafaru bi rabbihim yaadiluuna, ñi nga xamante ne dañoo weddi ci seen borom lañ leen di atte. Suratul An'am. Mu waxaat feneen: wa taral malaikata xaafiina min hawlil arsi yusabbihuuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamina. Li yëpp ay laaya la yoo xamee ne dafay déggal na jaam bi dafa war a sant Yàlla. Mu ne da ngay gis malaaka yi xaafiina min hawlil arsi, dañuy wër aras, malaaka yi dañuy wër aras, yusabbihuuna bihamdi rabbihim, ñu ngi sabbaal seen borom. Yaa ngi dégg, waaye itam ñu ngi nangu ci seen diggante ay Ñu ngi dogal ci seeni diggante dëgg. Ñooñu dañuy wax ne alhamdulillahi rabbil alamina. Mu ne Ibn Abbas ne iftataha Allahu alxalqa bilhamdi wa xatamahu bilhamdi. Ibn Abbas nee na mbindee fii Yàlla mu ngi leen tàmbalee ci alhamdu, yaa ngi dégg, waaye mu ngi leen mottale itam ci alhamdu. Xaw ma nag dégg nga wax ji. Mu ne Ibn Abbas dafa wax ne mbindee fi Yàlla mu ngi leen tàmbalee ci alhamdu, waaye mu ngi leen matalee ci alhamdu. Laay ñëwaat wax ne wa huwa allahu la ilaha illa huwa lahu alhamdu fil ula wal axiratu wa lahu alhukmu wa ilayhi turjauna. Wa huwa allahu daal mooy Yàlla mi nga xam ne laa ilaha amul benn bur illa huwa ku mooy moom. Kooku nag lahul hamdu moom la sant ñeel fil ula ci njëlbeen wal axirati ak mujj. Wala hu ñeel na ko moom alhukmu xatte yi, te itam wa ilayhi ci moom turjauna lépp yi delluwaat. Suratul Qasas aya 70 ñu ngi lay wax ne Yàlla daal kenn la koo xam ne amul benn buur ku mooy moom, te moom rek mooy ki ñu war a sant ci azal, waaye moom la war a sant ci abad. Ula mooy azal, axir mooy abad. Fi jaam yi tàmbalee foofoy azal, fi jaam yi mujjee foofoy abad. Fam tàmbalee alhamdulillah, fam mujjee itam alhamdulillah. Feeñaayam ci Yàlla sant la, waaye feeñaayam tam ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama sant la. Awalu tajalli ak axiru tajalli yëpp, awalu tajalli alhamdu, axiru tajalli itam alhamdu. Kooku nag mooy ki nga xam ne mën na feeñ ci azal comme ni nga xamee noonu la feeñee woon ci, yaa ngi dégg, ci abad. Ñu jëlee si Abu Hurayrata radiyallahu anhu mu ne annabi sallallahu alayhi wa sallama utiya laylata usriya bihi bi qadahayni min xamrin wa labanin fa nazara ilayhima fa gaza labana fa qala Jibril alhamdulillahi allazi hadaka li fitrati law agasta alxamra gawat ummataka, rawahu Muslim. Abu Hurayra nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama keroog bi nga xamee ne rañaane nañ ko, dañ ko indil ñaari ndab. Benn bi dafa def meew wala nga ne soow, beneen bi dafa def li ñuy woowee sàngara, pour ñu jox ko ko, terelee ko ko, berndelee ko ko, comme ni ngay amee gan may ko ndox. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bañ ko indilee ndab bi am sàngara ak ndab bi am soow, dafa jël ndab bi am soow daal di ko naan. Ba mu ko naanee, Jibril dafa wax ne alhamdulillahi allazi hadaka li fitrati law axasta alxamra xawat ummatuka. Maa ngi sant Yàlla bi nga xamee ne dëgg-dëgg jagleel na la fitra, maanaam teraanga bi ci set ak sell nga ba nga mën a jël soow mi naan ko. Yàlla mi def ci sa xol bi bëgg soow mi ba naan ko, ñu ngi koy sant. Waaye maa ngi lay wax ne soo naanoon sàngara si, sa xeet wi yépp danañu bew, yaa ngi dégg, te bu ñu bewee rek dañuy dugg, yaa ngi dégg, safara. Imaamu Nawawi ne alfitratu huna mooy al islam. Yonent ndab boobu mu naan mooy lislaam. Bu naanoon sàngara kenn du gëm dina lislaam. Est-ce que sax dina lislaam dana ñëw? Loolu mooy question bi. Waaye dafa naan soow mi muy tegtal indi na lislaam. Imaam Nawawi nee na wal istiqaama indil nañu njub. Mu ne looloo tax nag Yàlla tal na lislaam, yaa ngi dégg, wallahu a'lamu ixtarat alaamatu lislaami wal istiqaama wa jaala labana alaamata zalik. Mu ne moo tax Yàlla jël soow def ko muy mandarga ba nga xam ne lislaam dafa set, dafa sell.
Comme ni nga xamee ne soow dafa set, dafa selte, dafa yomb itam. Mu tax mu ne zalika li kawnihi sahlan tayiban tahiran saiqan li sharibina. Soow kenn di ko naan dëgg di la ci jam, yaa ngi dégg, wala boog yax di la ci jam, te kenn du naan soow di fot. Lislaam noonu la mel, doo ci nekk mukk di sentir lenn lu diis wala lu métti lu lay fot, lu lay dugal safara. Waaye bayil dafa teey, dafa yomba naan, dafa sell, dafa neex ñeel ki nga xamante ne bëgg na koo naan. Yaa ngi dégg? Te tamit mujj gu mujjab naan soow wala meew bànneex kese la. Mu ne na bu dee sàngara la moom, xamal ne umul xabaayis. Sàngara lu muy tekki mooy rek riirange. Sàngara bii ñuy wax boobu moom riirange la. Waaye nag sàngaray bëgg yonantu, sàngaray jeex ci Yàlla, boobu moom dafay soppeeku rek nekk soow bi nga xamee ne moom nga bëgg fii. Kon ndeke soow mi boo ko naanee sax am na noo koy naanee, man ngaa mandi. Soo mandee rek nag naan nga soow ab dëgg bi, wala boog naan nga sàngaray dëgg bi. Ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne kullu amrin zibalin laa yubda fiihi bilhamdi lillahi fa huwa aqta. Mu ne bépp mbir moo xamee ne mu ñu yittewoo la te tàmbalee wuñ ko ci alhamdu, mu ne mbir moom daa mbir mu wàññeeku la. Moo tax da ngay dégg nit ki naan maa ngi sant Yàlla, wala ba ginnaaw bi ma sant Yàlla julli si yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur. Du mbër yi noonu la ñuy wax. Waaw, yonent nee na bépp mbir mooy tàmbali te tàmbalee woo ko ci sant Yàlla, mbir moomu dafa wàññeeku, te lu wàññeeku baaxul, lu wàññeeku baaxul. Ñu jëlee si Muusa al Ashari radiyallahu anhu mu ne iza maata waladu abdi qaala Allahu taala li malaikatihi qabattum walada abdi de, fa yaqulu naam, fa yaqulu qabattum samrata fuadihi, fa yaquluna naam, fa yaqulu maza qaala abdi, fa yaquluna hamadaka wastarja, fa yaqulu Allahu taala abnu li abdi baytan fil janna wa sammuhu baytal hamdi. Musa Ashari nee na su jaam bi doomam génne àddina, jullit bi bu amee doom bu génne àddina, Yàlla dafay wax malaaka bi ne ko ah, jël ngeen sama doomu jaam bi de. Su ko defee malaaka yi ne ko waaw, jël nañ ko de. Mu ne leen jël ngeen meññenteefu xolam de. Xam nga doom meññenteefu xol la. Ah, nga Seydi Boga, su ma jëlee Cheikh Baye def ko nii, bu waxul sax da ngay gis muy manière. Lu tax loolu? Parce que agastum samrata fuadihi, xolam nga téye. Yaay ji tamit noonu. Su ko defee nag Yàlla ne ko ne leen, ñu ne ko waaw yow Yàlla, ñun de jël nañ ko. Mu ne leen maasa qaala abdi, sama jaam bi lan la wax? Ñu ne ko ah, jaam bi daal sant na la te delloo na mbir yi ci sa loxo. Wax na ne daal inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla daal moo moom lam ma jox, jëlaat na ko. Lillahi ma ata wa lillahi ma axasa. Yàlla moo moom la mu maye, waaye itam moo moom lam jël de. Kon nag jaam bi loolu la wax. Wax na ne sant na la, gërëm na la ci may bi nga ko mayoon, waaye delluwaat na sant la, gërëm la ci jël gi nga ko jëlaat. Su ko defee nag Yàlla wax ne abnu li abdi baytan fil janna, tabaxal leen sama jaam bi ci biir aljanna benn néeg wala benn kër, wa sammuhu, ngeen tuddee néeg ba wala kër ga baytal hamdi, kërub sant gi. Moo tax jaam bi su xamee li ko Yàlla dencal gannaaw bam ko tegee naqar, te jaam bi julli dëgg-dëgg, lépp lu jóge ci Yàlla warul koo naqari, daf ko war a neex. Baay wax na ne kullu za amri ilahi yusda qad jalla an yuktaba bima asda, qad jalla an yu'taba bima asda. Lépp loo xamee ne dafa jóge ci Yàlla, loolu moom Dëgg dëgg coono amu ci, lu baax la. Yàlla amul benn intérêt muy teg jaam bi benn benn coono boo xamee ne dañ koy tuddee coono. Ñun ñoo koy gisee coono, waaye duhul coono. Jaam bi du mën a yéeg ci yenni maqaama lu may ne dañ koy examiner. Tey yéen ñi di jàng, ñi def troisième ak bac ak licence ak yu demee noonu, da ngeen di jàng bi bëgg a dee. Bés ñëw ñu ne leen kaay leen nag pour ngeen xàgg ci maqaama am bac wala BFEM wala licence wala extra, il faut ngeen toog ci banc bi. Mais balaa ngeen di toog ci banc bi, nu ngeen di def? Fajar bu nekk di ngeen jóg jàng, wala fajar bu nekk di ngeen def ay cours. Chaque instant yéen a ngi def cours. Xoolal ku dugg cours 8 heures ba 14 heures, yaa ngi dégg lan moo ko gën a métti? Parce que da ngaa bëgg a yëg ci maqaama. Jaam bu nekk itam su bëggee maqaama ca Yàlla, faw Yàlla teg ko maqaama. Le maqaama ba xelloo rek, loolu lañ koy teg. Su maqaama bi xelloo, jël doomam testé ko ndax àgg na ci Yàlla, ndax jeex na ci Yàlla. Il faut ñu jël doomam. Bu fekkee xalal la itam, dinañu ko jël, yaa ngi dégg. Su fekkee ne itam wérgu yaram la laaj, maanaam ñàkk wérgu yaram la laaj, ab wopp, daañu ko ko teg. Léegi nag su ko muñee, mu xéeg ci maqaama bi. Su ko muñut nag, ñaari daana ko cay fekk. Daan bu njëkk mooy daan naqar gi, coono gi ak ñàkk a yéeg bi. Moo tax nag lépp lu jóge ci Yàlla rek, gërëmal yow, loolu mooy li la war. Ayuba Saabir yónnentu la woon, waaye bañ nañ ba dekkantale ko as saabir. 7 at Ayuba tëdd na ko feebar, te ab yónnentu la, ab yónnentu la. Ñàkk na ci ay doomam, ñàkk na ci soxnaam, ñàkk na ci alalam, waaye booba ñu ngi koy examiner, terewut mu réussir ko. Lu tax mu réussir ko? Mais bëgg bi bëgg Yàlla ak nangu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam noonu, testé nañ ko ci jël baayam juddoogul, ñu testé ko mu jël, ñu jël yaayam gannaaw ba mu xamale ko tuuti, ñu testé ko jël maamam, testé ko jël ay doomam yépp ci dundam sa sëf Fatimatu, yaa ngi dégg, bintu Rasul. Moom kese moo suul yonent Yàlla Muhammad ci doomu yonent bi. Yonent amoon na juróom-ñaari doom, waaye juróom benn yépp yonent moo leen suul. Kalan moo gën a métti am ay doom suul leen bañ jeex? Dara gënu koo métti, waaye loolu yëpp ci test bi la bokk. Sëf Fatimatu te Fatima itam, bi yonentu génn àddina ba mu des ñett, ba mu teg 3 weer, ca la génn àddina moom Fatimatu bintu Rasul. Kon nag jaam bi il faut mu nangu loolu. Moo tax nag yonent bi wax ci benn hadis ne: inna Allaha la yarda anil abdi yaakulu aklata fa yahmaduhu alayha wa yashrabu, yaa ngi dégg, sharbatan fa yahmaduhu alayha. Mu ne daal Yàlla dina gërëm, inna Allaha la yarda, Yàlla dina gërëm jaam boo xamee ne su lekkee ba suur ne alhamdulillah, bu naanee ba mandi ne alhamdulillah. Waaye nag néew na ci ñu koy wax de. Fii la gaa dañuy lekk ba suur na jërëjëfee Baay Ñas, ñu naan jërëjëfee Serigne Touba, ñu naan jërëjëfee nangam, jërëjëfee nangam. Waaw, su fekkee ne gis nga ne Serigne Touba digalu la lu mooy Yàlla, wax digalu la lu mooy topp Yàlla ak bëgg Yàlla, te bëggee nga Yàlla ci moom, bu nekkuloo nag moom mën ngaa bañ a bëgg Yàlla. Kon nag wax Serigne ba jërëjëfee Serigne Touba mooy li ëpp solo. Su fekkee tamit xam nga ne Cheikh Ibrahima Niass bu nekkuloo nag moom mën ngaa nekk leneen, te nekkoon nga leneen itam, ndax ab xam bu mag.